Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen waa amaan mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax seen seet bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Di nuyu na ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci cellule de prison yi, di leen ñaanal Yàlla Yàlla génn leen ci jàmm ak salaam. Di ñaanal ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lalu hôpital, ñaanal leen Yàlla, Yàlla may leen wér. Di ñaanal suñu mbokku way dawle yi nga xam ne dañoo génn àdduna, yal na Yàlla xare leen àjjana firdawsi bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di nuyu nag écurie bi nga xam ne fa laa nekk, muy Yëmbal Mbooloo, nga xam ne mën nañu wax ni écurie bi écurie bu yàgg la. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy kosu rek, kosu Zil ak kosu Vandam, ñu joxal ñu ko mbëri fi nekk yëpp yëpp. Maa ngi taxaw nag champion bi nga xam ne Ama Dia numéro 2, di waajal nag bis diggante ak moo Siteu Faramaren, nekk journée boo xam ne Ama Dia Production moo ko tëgg, war a am le 21 mai 2020 2025, nekk journée boo xam ne grand combat bi muy dox ci diggante réew mi ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Défoncé numéro 2. Waaye Ama Dia bi ma taxawal war na fa dende ki nga xam ne moom mooy Siteu Faramaren. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak ñu koy seetaan. Mbër, nuyu na la, ziar.
Waaw, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ji si yéen, sant suñu ñaari waa, sant waa écurie bi yëpp, écurie Yëmbal, ay Vandam, Kët si Sil, waaw, ñoom boo Yëmbal, Baye Ndiaga, gars yi fi nekk yëpp, ñoom Franc, ñoom Bébé Bass. Waaw, gars yi bu ñu limee daal dañuy jum. Ñu nekk si écurie boo xam ne gars yi dañuy tete, waaw, di ñu defal lu ne. Waaw, kës yi gis nga lu ñuy daj si yow, yow suba sànq ba léegi yow yaa ngi fi. Waaw, gis nga lu ñuy daj. Kon ñun neexuñu di caaxaan quoi, ndax dañoo am ay nit. Di gërëm waa Yëmbal yëpp, di leen waa ci combat bi. Waaw, la 21 la, ñëw na ba pare. Waaw, ñu gars yi nañ waaj làmb rek, incha Allah ñu dem, Yàlla may ñu ndam.
Ginnaaw bi nga nuyoo, nuyu say mbokk, nuyu say am di jàmm pare, ngay waajal bés nag yaag Siteu Faramaren. Avant combat si yaag Siteu Faramaren, gisoon nañ sa combat taxawoon na yaag Malick Ndiaye 37 fu ñu gis combat boobu am na ndog-ndog mu yàqu. Sa diggante ak tamit yaa Mass Bantamba moo njëkkoon a taxaw. For naa nag ci wéyu bëne nee na yow yaa liggéey Mass Bantamba ba loos ba nii ba tax mënatul bëree.
Non, loolu ndogal la rek. Man awma, man bëre moo tax ma jël avance. Kon su ma bëree dama am ndogal la. Mais ñëpp dégg naa ñëpp di ko wax, mais du ay sëriñ quoi. Maas moom xawma lu mu def ba gaañ boppam. Mais nekkul man quoi. Ndogal la nag, Yàlla na ko Yàlla.
For naa ci wéyu bëri de.
Waaw, loolu la nit ñi doon.
Parce que dal yow la.
Non, man ak moom ñoo doon bëree. Te moom tey jii làmbu moog loolu ñoo ànd. Nit day bëre bañ ni suba la sama gaañu. Loolu day am si làmb, loolu mënu ma si dara ndax man du ma Yàlla, du dogalu ma. Lii am suba sax man xawuma ko. Waaw, kon man nekkuma di ko def yooyu. Man bëre moo ma gënaloon loolu. Waaw, su ma xamoon noonu lay demee, moom avance am du ma ko jël. Damay jëli leneen parce que combat nga pare ko deux fois mu yàqu dafa metti. Waaw, instant bii mooy troisième fois. Waaw.
Waaw, loolu moo tax nga jël Siteu Faramaren.
Siteu Fara am na loolu moo ñu boole, mais nekkul cadre lamb. Instant damaa reculer ba suuf.
Jël nga risque de.
Waaw, combat risque laa bëre, maa la gën a moo tax sama carrière yëpp combat bi mooy moom laa si gën a fonk pour moom mu xam ko.
Est-ce que xam nga Siteu Faramaren comme deux combats deux défaites, est-ce que xam nga si yow lay soxali?
Def Waaw, déet, yow doo Yàlla, moom du Yàlla.
Du ma Yàlla.
Waaye mais su ko Yàlla dogalee day am. Man damaa gëm Yàlla. Lu am damay am Yàlla la, mais li ma war si làmb dama koy def. Parce que ñun dañuy bëre nekk ay xale, nekkuñu fi di teggi kenn. Parce que man mi su ma toogoon tey jii damay année balance, te man mbër bu ndaw laa, waruma année balance. Il faut que ma jël ko bëreeg moom mu jeex, ñu dem xoole leen. Parce que promoteur boo ko yoree xaar coono la. Parce que day parewaat jàppaat beneen date bu sori léegi nag, te du ma arrangé, te fekk yow nga jeexal xaalis làmb ji. Loolu moo tax ma jël ko. Te Siteu Faramaren sama nawle la, mbër la, nit ñi xam nañ ko. Waaw, te làmb léegi sax coow la nag.
Lamb coolam.
Coow la.
Kon loolu moo la dugal ci Siteu Faramaren.
Non, dugaluma si yow. Làmb wax naa la. La làmb.
Xam naa li la ci dugal, mais comme Siteu Faramaren am na coow, moo tax nga gën a nangoo jël combat.
Waaw, bu doon keneen du ma ko jël. Wax dëgg Yàlla, nit da ngay wax dëgg. Bu doon beneen mbër du ma ko jël, mais Siteu Faramaren amul kuy taxaw fii nga ne xamoo ko. Daa fekk yow nekkoo ci làmb.
Mais est-ce que yéen ñaar yéen a bokk yoonu làmb?
Bokkuñu yoon. Déggoo ma làmb.
Moo tax Siteu nag nee na ci combat bi lay fas yéene wane boppam.
Waaw, parce que Fii déggoo li ma la wax, ku fi am combat da ngay wax loolu, mais booy daanu doo ko yëg.
li la ko làmbul di signal.
Waaw, loolu si ñëpp la. Waaw, buy daanu moom du ko yëg, du xam sax lu koy daan.
Koro ñu gis leen ko rek signature bi ngeen wax ba xol yi jug, ngeen tàngante foofu. Ndax la nga loolu ngeen signature, ndax noonu, ndax yow noonu nga nar a bëree?
Ndax moom ngay wax.
Non, yow.
Waaw, dama ne la man musuma Waaw, daf maa merlo parce que man du man ni nga may gisee nii, bugguma ku ma saaga nday, bugguma du ay duul yi su maanaam du ma manqué respect nit, mais kenn du ma manqué respect.
Koro da laa merloo.
Man sama lamb yëpp seetaan ko, sama signature musuma histoire, ndax kenn musuma dépassé. Te loo sax du histoire, dama ne ko lii bu ma ko waxati parce que seeku ma xaa moom quoi. Bu doon man ak moom kese, bu ma saagaa ma nangu, mais du kenn du taxaw di saaga.
Ndax la ndax saaga boobu la saaga noonu, ndax jour combat boo ko ñëwee taxaw bëre waale ko, ndax nga yaakaar Siteu du la daan ci ay one minute?
Non, li ma loolu du ma ko bëre waale. Man lamb ak nu mu ñëwee noonu laa koy bëre, waaye ay comme ay saaga yi munu ma ko bëre si lamb. Man samay combat naka nit ñi seetaan.
Man damay dox sa kaw, bu arbitre soufflé damay attaquer. Xawma nag lu ma Yàlla di defal, mais man du ma arrière.
Siteu moom nee na moom du arrière tamit.
Déggoo lu ma la wax.
Xam naa ne moom kon combat boobu dafa nar a nekk combat boo xam ne combat njëriñ.
Saa waay, man ñu may bëreel yëpp du ñëwee dañ naan duñ arrière, bu arbitre soufflé dañuy daw.
Man moom Siteu xam naa ne assuré naa ko moom du arrière.
Waaw. Kon
ay combat am yëpp seetaan naa ko.
Non, mbëri bokkuñu. Xam nga tey jii mën nga bëre kee. Kii tey jii mën nga bëre ak moom nga daan ko, ma ñëw daan ko, yow nga ñëw daan ma. Loolu lay am si làmb. Mën nga dawal kii, doo dawal kii. Ba mbëri ñoo bokkul. Ku ne yow li lay may ndam rek ngay def. Siteu Farama xamul làmb ji jour boobu lan la fay fekk. Man mii xawma lu ma fay fekk. Kon li lay dawloo yow doo xam.
Léegi moom bu ñëwee woo la ci xeex ne la taxaw ñuy xeex samp jaag ngeen xeex 5 minutes.
Man moom Déggoo lu ma la wax, man ñi may bëreel yëpp ku taxaw dóor dama lay dóor.
ndax ni nga ko ci wuy.
Boo man ku ma dóor damay fay ak noo mën a toll.
Léegi kon kay kon combat boobu gëm naa ne kon li ngeen xeex du jeexee ardo kon.
Moom laa la Déggoo lu ma la wax, dama ne moom su taxawee pour xeex dañuy rayante, bu ñëwee pour bëre dañuy bëre. Mais man moom sama yaay dane ma carrément ku la dóor fayul ndax góor nga. Man ku ma dóor damay fay, amul Siteu Farama ren, waxuma Siteu mi muy Siteu muy keneen, man ku ma dóor damay fay ndax damaa yor loxo nga yor loxo, waaw.
Ci côté mobilisation noonu lañ koy waajee, ndax tamit combat bi ngay bëre combat social ngay bëre, bii nekk sa premier combat social.
Mais yow moom ngay laaj, man 4 bolok laa jënd.
Dëgg la, man
800 000 laa jënd ticket, 800 000.
800 000 nga jënd.
4 bolok laa jël.
Siteu moom xam naa ne moom ku ko xam ak fi mu dëkk moom ak benn tali ñaari tali yooyu noonu.
Non, Moom benn bolok la jël.
booy foofu moom gars yi dañuy mobiliser.
Man jël 4 bolok.
Benn bolok.
Kon man ak moom bokkuñu.
Kon yaa ko gën a pare ci combat bi.
Bolok la jël. Waaye déggoo li ma la wax, man maa ko fay ëpp nit fuuf. Man lu ma fay indi du ko fa indi. Man samay ticket dama ko jënd pour maye ko. Dañ maa jëndal 800 000 ticket, kon man ak moom bokkuñu.
Kon de ki la jëndal 800 000 ticket de waroon na cee boole waale ay saako ceeb ak lujum yeeg ñoom seen, ndax regroupement moom ñëpp xam ne ne mbër bi def bii génne dafa war a togg añ.
Non, boo regroupement te say supporter demuñu, amul sens.
Mais 800 millions mu jënd ticket mënoon na cee boole waale benn saako ceeb.
Sa waay. Gars yi nañ Déggoo lu ma la wax, gars yi nañ dem gàlle bébé añee fa.
benn 50 000 boo xam ne togg na añ. Déedéet.
Wala yow doo dégg.
Déedéet, ba gaale bee man moom instant damaa yore appel yu bëri, ñëpp ne ma waxal Ama Dia boo demee ne ko mu togg añ.
Yoruma xaalis.
Yoroo xaalis mooy lan?
Gars yi bébé da siy bëre, Bébé Bass.
Bébé moom instant bul ko sóoraale. Yow bébé yaa ko waroon a bootaale, ndax bébé tey jii ñëpp xam ne ne premier combat am lay bëree tey, nekk premier sortem. Yow nga xam ne yàgg ngaa dugg arène nationale bële, waaw, tey yow yaa ko waroon a yóbbaale.
Bébé licence la yor, ma yor licence.
Yo licence yor, yow tamit nga yor licence.
Waaw.
Mais ñëpp xam ne ne tey jii moo nekk premier sortem.
Sa waay, tooguma de.
Parce que supporter yi nee na nga togg, nga ne doo togg.
Supporter yi nee leen ñaata lañ ma jox.
Non, ñaata la jox ci la?
Si xaalis.
Non, supporter yi moom amuñu droit jox la dana ne la togg, mais yow yaa waroon a yëkkati sa alal nga togg.
Man léegi lan laay préparé?
Lan ngay préparé?
Waaw, lu may préparé?
Looy préparé lu togg añ?
Non, toogu añ bokkul si
Booy ñëw añ, booy gis nga mbuujaa mbuuji ñëw añ pare nga jox leen ticket ñu dem stade.
Loolu ma la loolu dama ne la añ bokkul si làmb. Làmb dañ see boole añ te añ bokkul si.
Regroupement moom ñëpp, regroupement moom képp ku ko dégg xam ne togg añ ci la bokk.
Mais du force. Làmb moom du force, dañ kenn force wul.
Léegi ndax ñi nga laan woo ñi lay jox nga togg, ndax tey boo leen wooyee bu la joxee tey ni nga togg?
Woo naa leen, woo naa leen. Ku si mel ni Bugaan yëkkati na xaalis bëri may ma.
Bugaan man Bugaan Gueye Dany.
Waaw.
Kon kay foofu kay añ bi.
Xaalis bi ma jox daa am lu ma siy def. Moom moo yëkkati tey xaalis bu bëri may ma ko. Waaw, maa ngi gërëm Alima Ndione bu baax a baax, jàpp na si bu baax a baax. Moom moo woo boole maa moom mu jox ma xaalis bëri. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, képp ku ma jox xaalis añ nag naa ko toog, mais Bugaan li ma jox du pour añ quoi.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a koy jox ci ko jàppale xaalis, jox leen ko naka lii wàllu togg añ la, lii nii wàllu préparation, ndax ma xam naa ne moom fekk defoo leen loolu rek Ama Dia du togg añ.
Waaw, di gërëm Babacar Karinton bu baax, moom it jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Gàttu jour tamit noonu jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Kii sam xarit waay Samba Jatara tamit borom Portugal, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Waaw, làmb ji képp ku si jàpp rek ñu ngi lay sant. Nafi Mbay tamit muy démb mu yëgal xaalis bëri tamit jox ma. Nafi Mbay maa ngi koy bëgg di ko ñaanal jàmm, di gërëm waa Yëmbal yëpp bu baax a baax, waaw.
Léegi benn message ngay lancé sa rakk yi nga xam ne actuellement yi nga xam ne dañ leen a jàpp, ku ci mel ni Bébé Talfa ak Ada Fass Junior.
Waaw, ñun dañ leen di ñaanal loolu, wax nañ ko waxati ko. Ñoom ay mbër lañ nekk suñuy rakk si làmb, ñu leen di ñaanal nattu bii ñu tegu seen kaw Yàlla teggi ko. Kum doonoon tamit ñëpp dañuy dem. Ñun kenn du yéene nit safaan quoi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génnee leen fu ñu nekk, parce que metti na say waajur toog di jaabante instant yi Yëmbal yëpp foo romb. Waaw, foo romb benn débat bi te police yi nañ ñu dimbali quoi. Àdduna amul solo, ñun ñoo bokk lépp te booy ay mbër lañ, ay mbër lañ quoi, daa am lu yaakaar si ñoom. Soo xoolee tribunal ba lu fa nekk keroog si nit sax, ñoom war nañ comprendre quoi, ak ñi leen jàppalu quoi, ñu xam ne àdduna amul solo. Waaw, nañ boole ñun ñëpp nekk benn, te ñun ñëpp Yëmbal ñi leen tëje xawma fu ñu dëkk.
Mais nañ bàyyi quoi, àdduna amul solo. Ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla génnee leen fu ñu nekk. Ñun loolu lañ bëgg. Ñoom instant yi ñoom ñoo xañ mbëru yëmbali jaam. Da ngay war a dem entraînement sax di dem ay tribunal di fa yendu. Waaw, nga war a dem entraînement am yeneen yitte yooyu doxi. Man maa am combat te tribunal keroog damaa bàyyi sama yitte dem. Waaw, ñun ñoom ñu yendu fa. Ñu ngi ñaan daal affaire bi dañ quoi, parce que sonn nañ ñun. Waa yëmbal ñoo sonn si jaabante police bi ak renvoi yi. Police yi suñuy nit la, ñu ngi leen di ñaanal. Nañ ñu jégal, bu ëllëgee dootu ñu ko defati. Waaw.
Sa diggante ak Ama Dia mi nga xam ne moo taxawal sa combat te nekk tamit sa turandoo.
Waaw, kooku jaru may wax si moom, ñëpp xam nañ sama diggante man ak moom. Làmb boolewuñu. Xëy na nit ñi ñoo gis làmb, mais man ak moom depuis mbapat lañ doon ànd. Waaw, sama rakkam di nekk di ànd ak sama mag, ñuy ànd ba léegi. Waaw, suñ kër moom xam na man seen kër fa laay fooyee chaque jour. Waaw, kon man ak moom du làmb quoi, làmb boolewuñu. Non, non.
Ma bàyyi la nga toogatoo rek nga woote ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg ñu
Waaw, man woo naa yëpp waa yëmbal yëpp, maa leen woo. Waa cag-cag yi nekk tournal yëmbal tamit aw ma seen fay ak essence ba. Cag-cag waa essence ba ñooñ nga xam damay ñëw du ma fay. Man damaa yorul.
Bëgg nga lu yomb nag.
Du ma fay. Kii chauffeur super yi, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax Ama Dia kontaan na si yéen. Chauffeur biis yi, chauffeur Njaga Ñaay yi, fu ma romb dañ may yóbbaale. Cag-cag tey maa ngi woon ba côté fii Sen TV. Mais gars yi ñoo ma yab si cag-cag indi ma fee.
Aller ak retour.
Aller retour dañ may yóbbu. Taxi bi ma jël si foofu sax xuuma ko. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, chauffeur super yeeg taxi yeeg ñëpp maa ngi leen di bégge cag-cag yi. Di gërëm waa yëmbal daa, maa oma seen fay, maa leen di ñaanal jàmm. Gis naa luñ may def ak luñ sonnee si man, mais Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Maa leen di ñaanal, di gërëm suñu waa koñ Kata Baas firi live, di gërëm waa yëmbal yëpp. Korianda maa lay wax nga jàppaat si làmb. Ibrahima Bambay, yow it làmb ji sa làmb la, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Ibrahima Bambay Koriande ak kii Jibi Mara, maa ngi koy gërëm. Waa Thiawlène Tëngéej aw ma seen fay. Ousseynou aw ma fayam. Maa ngi ñaanal si suñu kër bi sonn na si ñun. Man ak moom xoolal fii dañuy histoire keroog man ak dañoo xuloo fii ba ma mer dem, mais lépp lépp suñu njëriñ la bëgg. Mais ba ma demee ba xam maa juum, damaa taxaw jéggalu ko. Di gërëm ñoom Baye Ndiaga. Baye Ndiaga tamit aw ma fayam.
Mi ngi waajal.
Moom mu ngi waajal bis, ñu ngi koy ñaanal làmb ji moom Baye Ndiaga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal barki Alxuraan, muy nit ku baax. Billaay ñun man su ma yoroon billaahi ndamam moo ma gënal barki Alxuraan, nit ku baax la. Moo booy yëmbal yëpp ñu ngi koy encouragé waa, mais yëpp Njaga daal suñu lépp la. Te làmb ji dina xam ne ñun suñu làmb la. Su ma bëree ba pare man ak moom ba muy daan incha allah, Yàlla na ko Yàlla may ndam, suturaal ko, defet yi mu am Yàlla na fi yem. Waaw, ñu ngi koy ñaanalaat bu baax di waa écurie bi ñi si am combat démb daan muy rëm. Waaw, ak beneen booy bi Zimbo. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal tur bee ñàng Zimbo ak rakkaay bi, ñu ngi koy ñaanal bu amaatee combat tey Yàlla may ko la. Écurie bi daal ñi si amul combat ñi leen di ñaanal Yàlla, di gërëm ñëpp, di gërëm kët si kët si bi Zil Zile. Waaw.
Waaw, moom jàmbaara ndeysaan. Ko Zil, nuyu na la, ziar la. Looy sànni ci sa mbër mi nga xam ne ngi waajal combat am?
Waaw, fu mu toll nii di la sant ba pare, balaa ma ko wax da balaa maa jël kàddu damay nuyu yëmbal yëpp. Waaw, surtout les autorités. Di wax ne ñu ngi leen di tàllal ñoom ñëpp loxo pour ñu jàppale mbër yi nga xam ne dañoo am combat si écurie Yëmbal mbooloo. Rawante na nga xam ne mooy mbëru askan bi di bëggal nit yi muy Ama Dia. Kon donc lu ko waaye defal rek mel na ni yëmbal nga ko defal. Ñu leen si oo képp koo xam ne yaa ngi safoo yëmbal di bëggoo yëmbal. Si oo ñëpp. Ama Dia moom duñ ko bàyyi te duñu sori. Te ba nga ñëwee gis nga li muy liggéey.
Gis naa ko.
Waaw, écurie bi en bloc la ñuy liggéey. Gis nga ay Baye Ndiaga ñoom rëm comme démb lañ jógee si combat.
Gis ngeen am ngeen ñaari xale.
Waaw, yow kenn du la fang, kenn du ko jeex parce que yaa ko gisal sa bopp. Dañuy dem bay dañ may mere sax si lan loo xam ne parce que ñoom luñ ma mën a fayee mooy ma yóbbu leen ñu daan. Man loolu rek lañ ma mën a fayee. Mun du xaalis, du lenn, du alal, du lenn, parce que ñoom ñoo apte pour doon ko. Et puis déggal nañu aussi. Dañuy dem ba mënatuñ ko may, dañ leen di forcer. Loolu lépp pour ñu gis seen njëriñ la quoi. Bon, di la sant nag yow surtout di wax ne nañ leen di gëstu, da ngeen bokk si làmb, surtout les promoteurs yu mag yi. Man li ngeen di def ci stade dama koy gis. Waaw, ñu wax daal ñu bàyyi xel bu baax comme ni mbër yu mag yi di bàyyi mbër yu ndaw yi xel, ñu leen koy bàyyi xel yéen aussi.
Di ñaan Yàlla si combat Ama Dia bi ñu jublu, Yàlla may ñu si ndaw lu kawe mox Baye Ndiaga ak booy Yëmbal ak yenn booy yi si topp. Di wax ne Yëmbal nañu génn ñu jàppale booy yi. Booy bëgg nañ ko te ñu ngi wane jom, ñu ngi wane li ñu mën, ñu ngi wane seen cofee ci Yëmbal. Kon donc ñoom desaluñu Yëmbal dara. Yëmbal 100% bi dama bëgg ñu génn jàppale mbër yi am combat. Doole bi mooy na leen gis rek, moom bu leen gisee rek. Ama Dia mooy mbër boo xam ne bu génn, buy génn këram, su gisee ful bi, bon, du ko tey, c'est parce que loolu fierté la si moom. Fierté la. Yow gis nga li muy def, nañ ko teg comédien rek. Nañ ko teg comédien. Waaw, moom comédien ñëpp la. Léeg-léeg mu siisu sax ne du ma comédien kenn. Lii moo la koy wan. Gis nga bu ñëwee si équipe bi day entraîné normal. Moo tax booy ah ku si liggéeyul dëgg de pour nga daan ko problème la, nañu liggéeyaat. Ama Dia du mbër comédien ba ku jóg tëkku ko. Dafa am fu mu teg bëtam. Na gars yi di bàyyi xel loolu aussi. Oui, yow nag moom dañ lay jaajëfal. Yow man lu ma bëgg wax fii dama koy xeeb parce que xam naa ne dama tàmmul wax. Yow gis nga ko stade dañ may wër sax ma daw. Parce que man maa gëmul affaire presse, man daal naa liggéey booy yóbbu ko stade ñu wane ko. Di bëggee ñëpp nag Yëmbal si kaw ba suuf, ku lim jum. Di bëggee seen grand frère muy magu écurie bi, ñu gën koo xam si Malal Ndiaye. Chaque jour ba fa may waxee nii avant ñu ñëw entraînement dugg na si groupe bi. Grillé ko di ñaax boy yi. Parce que moom toujours loolu la leen wax. Lu waay di def na nga rey sa bopp si entraînement yi. Chaque jour day dooleel boy yi que Dieu fait. Kon Yëmbal li ñu naan ñàkkul dara. Yaa tout. Waaw. Su wàllu xam-xam bu ñëwee fekk ko entraînement ay coach yu baax fi nekk di leen tàggat si ni ñuy daanee seen qualité waneeguñ ko. Làmb xamaguñ leen. Pour ñu xam leen nag il faut ñu génnewaat ay clé yoo xamante ne pour ñu xam ne ñoom ay doomu Yëmbal lañ te Yëmbal lépp a ngi fi. Booy wax wër bëre boo ñëwee Yëmbal daj. Yëmbal ay biir yëpp a mën bëree. Yëpp muy marin muy benn brak foo dem si Yëmbal jéeri ji raama coow boo demee ay boy mën bëree fi nekk te ñoom ñëpp a bokk ndey ak baay.
Gis nañ tamit mobilisation bi ak xale yi tamit ñu ngi bëree di daan tamit, loolu tamit bokk na li nga xamee mooy màggal.
Mooy motivation bi, mooy motivation bi. Xol yi bu doonee benn léegi bon ñu génn en masse lu ñu bëgg Yëmbal dañ koy am si kàttanu Yàlla. Waaw, di leen jaajëfal di wax ne télé bi Yàlla na seen kii bi Yàlla na doon télé bu mag ba ñëpp di ko di si mën a gis seen bopp quoi.
Amul di woo gars yi rendez-vous open press le 19 la. Waaw, le 19 la incha Allah. Añ amu fi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm. Open press le 19 la. Laamu ji la 21. Añ amul.
Bala ngaa dem, loo may lan ngay tàggatoo ak man?
Waaw, yow nga takk jabar chaque jour maa la koy ñaanal de te sama booy mu ngi nii ku ko bëgg rek nag ma woo.
Kon su ma ñëwee ci open press bi.
Waaw, boo ñëwee si ba nga tànn si booy.
Man maay tànn wala yaa may Man maay tànn wala yaa
Booy yëpp dinañ ñëw. may la. Da nga war a takk jabar, da nga war a am jom nag. Yàlla leen Yàlla may jabar.
Mi ngi noonu tey Ama Dia leen dalaloon, ah nga gis ko tey ji mi ngi woon fii ci écurie Yëmbal mbooloo, ñu dalaloon ko tey fii muy waajal combat am na diggante ak mooy Siteu Faramareen. Ah gis ngeen ko nag émission bi tey macha Allah ala doome na. Waaye ñu ngi nuyu ci kon fi ñu nekk rek écurie bi nga xam ne fa leen nekk mooy écurie Yëmbal mbooloo encore une fois, ndax nee naa man écurie bi yàgg naa fi, daanaka fi laa tàmm ñëw di entraîner di seen entraînement mbëri. Kon ñu ngi ñaanal champion yi fi nekk yëpp, yal na leen Yàlla suturaal, waa jàppale leen tamit. Di nuyu waa Yëmbal yëpp, ah di nuyu tamit suñu frère yi nga xam ne wala di ñaanal suñu frère yi nga xam ne mooy Ada Fass ak Talfa, bébé Talfa yi nga xam ne loolu da leen teg loxo, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom waaw génn leen ci jàmm ak salaam. Di ko di ñaanal ñëpp daal. Kon loolu leen indiloon tey fii, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax te aimé vidéo yi, di commenter, di partager. Jërë ngeen jëf.